Waaw, Daara Al Himma, maa ngi leen di nuyuwaat baax, di leen siyaar baax. Xam nga bombe bi mel ne digg naa démb gaa yi di fa tudd lu bëree bëree bëri, muy Satan 2 bii, Sarmat Satan 2 bii. Xam nga ñu bëree bëri wax nañ ko, waaye capacité bi mu am moom doy na waar ci boo ko misaal sax moom, ndax nee nañ moom mën naa far France ak xaaju Angleterre daanaka. Loolu moom ñu bëri wax nañ ko, waaye nag yaakaar naa ne bombe bi moom li ñu wax ci moom ay capacité kiimtaan na, foo ko takk paase na ko, foo ko takk rek paase na ko, ndax intercontinental la. Sarmat da ñoom na ko Sarmat da, ñoo ko seetaane da, waaye seetaane gi rek mooy tegtal baat bi, mooy tegtal baat bi rek am na doole. Waaw, ndax bombe bi mi ngi dem 18 000 kilomètres. 18 000 kilomètres amul fu mu mën a dem ci àddina. 18 000 kilomètres, waaw, 18 000 kilomètres, xaw ma ay 100 kilomètres de, 18 000 kilomètres moom lay dem. Bi ci toppaat tamit masse bi, kutelu saarox mooy masse missile bi, moom tamit mi ngi tolloog 1,208 tonnes, 208 tonnes la. Waaw, 200 tonnes ak juróom-ñett moom lay peese. Moom ngeen moom Satan 2 bii ngeen gis guddaay bi mu nekk 5,35 mètres. Xam nga 35 mètres nag bu leen doon xool guddaay bi, loolu 208 tonnes, xam ngeen loolu lan lay disee. Loolu du caaxaan. Waaw, loolu lay doon. Te missile balistique la boo xam ne nii nucléaire la, boo xam ni intercontinental la. Waaw, ni OTAN ji moom d'accord nañ ne Satan 2 moom benn phénomène la. Waaw, bopp li ñuy wax bopp guerre yi, li ñuy wax bopp guerre mooy li ñuy wax kii nu mu tudd, bopp guerre mooy côté si alxarbi yi, mooy la masse de son ogive, mooy masse bi noonu rek muy toll noonu. Loolu 10 tonnes la, 10 tonnes mooy yi muy àndal noonu, nga xam mooy bu éclaté ak ci ne day def ci boppam. Ñu mel sëriñ baa ngi taxaw, taalibe yi wër ko. Moom bu éclaté fii dafa am yeneen kii yaa nekk yoo xam ne bu ci ne bu déparé 10 tonnes lay peese. Lii nag 2021 lañ ko waxoon, 2021. Waaw, moom nag ci armée russe bi la bokk, doon ay yoo xam ne ni ngànnaay loo xam ne nii dafa mat a bàyyi xel baax a baax ci lim doon. Ñu gën cee yaatalaat ci Satan 2 bi. Vladimir Poutine naan nee na Satan 2 moom ni mel amul misaal daal, kenn mënut a misaal kattan gi mu yor moom. Ngànnaay la boo xam ni kenn mënut a wax ne la kattan gi ni la mel ci doy waar, ndax mën naa aar Russie yi, ndax fi fépp fu menace waroon a jógee mu ne te benn antimissile wala loo xam ne nii mën na ko intercepter amut, benn système défense boo xam ne am na amagul na ko bu ko mën a défense amut, ndax lenn loo xam ne am na kàttanu mën koo faire face amut, ndax 208 tonnes moom loolu diis na, luur na, luur na, luur goo xam jigéen na dayoo. Mu doog mu bokk ci li ñuy wax la masse 5, xam nga doon missile balistique boo xam ne nii luur la, boo xam ne intercontinental Sarmat 2, nga xam ni foo ko misaal ci sophistiqué rek passé na ko, doon système défense boo xam ne nii boo ñu xam ne système aérien boo xam ne doy na waar, Sarmat. Te it moom mooy bi gën a am doole ci àdduna bi, alaqwa min nax yi fil alam. Waaw, loolu moom mooy Satan 2 bi nga xam ne digg naa démb gaa yi di ci wax, moo tax ma woon naa dugal wax ci tuuti rek, incha Allah ñu bàyyi xel. Moom kay liñ ci wax lépp moom daanaka xam nga day missile boo xam ne nii bu ngeen gisee rapport bi ci reportage bi ci Al Jazeera defoon, missile nucléaire la boo xam ne nii balistique la, nga xam ne nii waxuma la ay France rek, ñoom bu ñu misaal dañ naan mën naa far France, mën naa far Angleterre, lu la ñu wax. Nga xam Vladimir Poutine bu dee xool rapport boobu mi ngi doonoon 21 juin 2022 la woon. Te nee na moom liñ ko tuddee mooy nihaayatul xaalam, la fin du monde, mooy ñoom noonu lañ ko tuddee. Moom Poutine nee na moom waxul Satan 2, waaye nee na la fin du monde la. Kon nag loolu moom xam naa ne dañ ko garaaw, waaye nag am na yëglekaay bu ñuy wax Télégraphe ci Angleterre, nee na loolu moom ah xam naa ñoom européens yi ak OTAN mel na Satan 2 moom mënaguñoo wax daal capacité bi, waaye daal xam naa li ñu xam daal lu garaaw daal la. Waaw, nga xam ne nii biñ koy liggéey ñu ngi koy classé mu bokk ci missile yi nga xam ne nii, missile balistique yi nga xam ne nii amul lenn lu ko mën a wuutu, te moom daa am bu mu wuutu fooy faat seytaan boobu la wuutu woon. Kon mu doon boo xam ne nii bu yàgg la. Mii bokk na saar bi ñuy wax RH 28 wala RH 36M. Waaw, nga xam ni da ba mu wutoon boobu ci jamono 70 la woon.
Ci kii bi nga xam ne moom te it ni ñu koy waxee mooy diggante boo ko doon gam-gam ne diggante moom ak bombe nucléaire yi, missile boobu bombe ëpp na ko doole 2000 fois, 2000 mara, 2000 fois. Nga xam ni bombe nucléaire fekkee mën na benn. Ah, loolu nag moo xam naa ne moom day na waar kon, te bombe nucléaire day na waar. Xunbula nawawiya, xam nga nucléaire ak atomique bokkuñ. Xunbula zarriya mooy bombe atomique, xunbula nawawiya nag mooy bombe nucléaire. Ñaar yooyu bokkuñ, moo tax ñu bàyyi xel ci wax jooju. Waaw, nga xam ne ni moom li mu may sëf rek bu explosé lépp lu bombe nucléaire bi fekkoon day yàq 10, moom 1000 lay yàq, ndax mën na koo 2000 fois, mën na koo multi 2000 fois. Waaw, te nag bombe nucléaire yooyu, xunbula nawee yooyu, ci lañ dooroon Hiroshima ak Nagasaki ci Japon 1945. Waaw, kon nag loolu war nañoo xam ne Satan 2 boobu nag Poutine moom nee na du ko tuddee Satan 2 dara, ndax Satan 1 am na, mooy Sarmat 1, Sarmat 2 am na, waaye nag moom nee na la mooy la fin du monde, mu jeex tàkk. Ay salaam. Te it xam nga Satan 2 boobu ma doon wax léegi rek mooy xam nga moom la ñuy tuddee yomal xiyaamati. Xam nga ñoom ñëpp dañu koy wax Sarmat 2, Satan 2, nihaayatu la fin du monde. Mooy yooyu daal digg naa baat yi ñu ko, waaye baat yi benn la, mooy gravité gi rek, ku ci ne ak sa gravité fi nan fan nga koy fan nan nga koy tuddee rek la. Waaw, maa am ñu koy tuddee yomal xiyaam. Kon ndax moom bu amee rek yomal xiyaam day taxaw moom, ndax addina day tukki, yomal xiyaam taxaw, loolu lañ jublu. Waaw, moo ñu wax Satan 2, Sarmat 2, yomal xiyaam, nihaayatu alam, la fin du monde, yëpp dañ koy tuddee. Kon moom Satan 2 boobu. Xam nga Satan 2 boobu noonu damay wax naan bu nga gis reportage bi ci Al Jazeera defoon ci wax arme nucléaire yooyu nga xam ni ci waa Angleterre ñi ko digg nucléaire waaye pan nga xam ni nii moom arme détruire la boo xam ne dañ ko araamal ci àddina bi, ñu koy jëfandikoo nag ci force yoo xam ne day mën a yàq lu bëree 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 bëri bëri. Waaw, mën a exploser lool, exploser boo xam ne day jéggi dayoo. Boo gisee bombe boobu biñ ko dóoree ci Nagasaki ci Japon 1945, bombe bi da yëkkati ko na, bi mu explosé yëkkati ko na 18 kilomètres, 18 kilomètres. Xam nga loolu ci kaw jaww ji, loolu xel nanguwul loolu. Boo dee xool yëkkati gi mu yëkkati ci kaw mën a 18 kilomètres. Waaw, ñu koy woowee nag alwaladu saqir ci anglais, nga xam ne little boy, nga xam ne mooy turu symbolique bi nga xam ne moom la ñu ko lancé, muy njëlbéenu bombe boo xam ni nucléaire kii la, atomique la, bombe atomique la. Xam nga du nucléaire, nucléaire atomique bokkut. Xunbula zarriya mooy bombe atomique, xunbula nawiya na mooy bombe nucléaire, ñaar yooyu bokkuñ. Waaw, ñu sànni woon koy dëkk Hiroshima ci Japon ci 6 août 1945. Waaw, yaakaar naa ne bu ñu waxee sax avion bi ko sànni woon sax, Boeing bi ko sànni woon B29 la, Super Force, Boeing 29 Super Force. Waaw, ku ñuy wax colonel Paul Tibbets, waaw, moo ko kenn bokk ci kuréel bi ñuy wax 393, ci la bokkoon, force aérien bu américain yi. Waaw, muy njël benn bombe boo xam ne nii jëfandikoo nañ ko, waaw, 3 fan, muy bombe boo xam ni bi ci sànni ko ñaareel fan ba. Waaw, nga xam ne li mu yàq kenn xamul nu mu toll. Waaw, muy bombe kii boobu noonu 16 juillet 1945, loolu amoon na ci la explosé. Waaw, yooyu moom daal ay rapport bu gudd la boo xam ne boo ko dafa gudd lool nag, moo tax ndax bombe bi ñu ngi ko njëkk a développé, gën koo baaxal bu baax a baax, muy bombe boobu ci projet bu ñuy wax Manhattan ci biir deuxième guerre mondiale bi. Waaw, mu doon loo xam ay explosif mi ngi ci ak yoo xam ne day tasaaroo ci uranium. Uranium bi tamit am na ci 235 ci uranium bi ci lañ sànni woon Hiroshima boobu. Waaw, muy deuxième explosion boo xam ni nucléaire la, boo xam ni ñu ngi ko liggéey. Xuma nu mu tudd sax, maa fàtte kii ba, waaye rapport bi ñu ci def daal daa gudd lool, moo tax maa ngi ko yoroon di ko jéem a xool sax, waaye demel daa xaw gudd lool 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 lool. Waaye boobu nucléaire daal ak Satan 2 boobu daal 2000 fois la ko ëppee doole. Loolu nag nañ ci bàyyi xel bu baax. Te Russie nee na moom Poutine nag mu yaakaar naa ne du koo xam ne day waxant di caaxaan fo, moom bu ñu ko naree sonal rek mu dóor ko mu jeex, ndax dafa am ñoo xam ne dañ xam responsable, waaye ay Poutine nag yooyu ay ancien militaire lañ, moo tax ñooñu doon waar daal, ay ancien kii la. Waaw, xam nga bu dee Israël am na réew yoo xam ne am nañ bombe nucléaire lañ wax. Waaw, lu mel ne Israël nag Réacteur nucléaire bi nga xam ne moom moo nekk day moona yéen ko faral dégg. Israël mi ngi ko taxaloon 1986. Waaw, Mordechai fan xoon moom lañ ko tuddee, waaye ci day mooma la nekk. Xam nga boobu ay jamono Hamas ba ma woon a boor yooyu bañ naan ko jege na ko. Waaw, réacteur nucléaire boobu moom la Israël am. Russie nag nee nañ moom muur la muuroo woon muri na ko daal, la muuroo woon muri na ko gën nee na fàng ci missile boobu nga xam ni missile nucléaire la, Sarmat 2. Ginnaaw sax waa OTAN ñoo ko tuddee Satan 2. Am dañ ko changé ci missile yoo nga xam moo gën a sophistiqué jamonoy 70 yi. Am na centre bu ñuy wax Makiev bu Russie génne woon na benn déclaration di wane Satan 2 ci niñ ko planifié, mu bokk saar bi ñuy wax RS 28. Waaw, nga xam ne moom Sarmat 2 boobu nga xam ne arme lourde la, nga xam ne day jëfandikoo ay missile balistique. Waaw, doon boo xam ne nii européens yi ak OTAN jàngat nañ ko baax a baax. Ne man loolu moom gisaguñ benn système défense ci li teew ak li ñëw loo xam war na koo mën a tax gaara, war na koo mën a taxaw téye daal, war na ko mën a téye. Te Russie mi ngi ci projet defar ci lu bëree bëri, ak projet bi nag defar ay avions yoo xam ne yu bëree bëri la, yoo xam ne nii mën naa sëf ay xeeti bomb yooyu nga xam ni 4202 la nga projet bi loolu tudd. Waaw, te avion yooyu yëpp gaawaay bi dañ ne moo gën a gaaw kàddu. Xam nga te kàddu gaawaayu kàddu moom foo ko doon mën a xamee, nga bàyyoon ba demoon ba ay 4 heures du matin wala nga demoon ba ay 3 heures du matin ci guddi gi, nga yuuxu yuuxu kàddu gu gaaw. Léegi am koo xam ne day mën a xam kàddu gi bi nga yuuxoo fi nga taxaw ak fan la koy déggee la, yaakaar na ay nangami kilomètre lay doon. Te nag boom avion yi moo gën a gaaw loolu. Kon loolu am na ay distinction yoo xam ni yu doy waar lay doon. Waaw, moo daal Satan 2 daal moom li ci wax daal bëree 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 bëri. Ku dem daal ci reportage bi Al Jazeera defoon daal da nga ko gis. Maa ngi jégalu, xam naa ne fi ma nekk ma daañu waxtu waxee dara,